Dóor ak yooyu mënu ko dellu ginnaaw. Kon ñoom nañ xam ne Macky Sall, da nga jëloon ay nervi ñuy dóore, doyatu la nga dem jël leen ci police, lu ëpp 1300 ñoo xam ne ay nervi lañ, tekkiwuñ dara, dañoo entraîné ba am seen doole. Ñu ngi leen yóbbu police ngir lan? Bu manifestation amee wala yenn yi, askan bi jóg, ñu dóor askan bi. Tey dama gëm ne Masserigne Faye foofu la waroon a ñëw xeex, loolu la waroon a xeex, comme ni ko yenn kilifa ci police bi defee. Mais wëlbatiku di dóor ñoo xam ne yow amuñu yow benn problème, dañuy xeex ngir seen réew. Loolu dafa nekk ak matadi goo xam ne dafa wàcc ba ci suuf. Fi ne nii jëratul dara, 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 dara. Moom Masserigne Faye jëratul dara. Sa loolu lépp li ko wax mooy wut pouvoir. Beneen bi may wax mooy Macky Sall na bàyyi xel ne bu dee ñun activistes yi nga xam dañuy jóg ngir xeexal Sénégal, léegi tëj doyatu ko, léegi dafay ñëw ci dóor, toroxal. Dóor moom lu ne mën nañ si juddoo. Dóor mooy indi rey. Bis bu fi reyee benn activiste, na xam ne moom pare na. Loolu moom dañ koy wax mu leer. Benn activiste bu ko reyee fii Sénégal, na xam ne moom Macky Sall du ci génn. Kon nag bàyyi ba bu baax li muy def nii, ndax bu ko bàyyiwul bis dana ñëw ñu dóor fi nit mu dee. Ndax keroog li ma gis, mën nañ see rey nit, dóor yu metti. Di wax ne xeex bi dañ koy wëyal, duñ découragé wu mukk sa duñ dellu ginnaaw. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, xeexal réewam moo taxoon ñu not ko, tëj ko, di ko toroxal 7 at ak lu teg. Mu ne am na loo xam ne kersa sax mayu ma nettali ko ndax ci metti. Waaye li taxoon mu def ko mooy sababu ghaybatiya anna Allaha arada an anaala minhu jaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Nee na li sabab sama tukki, tubaab yi jàpp ma di ma toroxal ak di ma tëj, di ma fitnaal, mooy ma dimbale sama nit, sama askan. Ñun kooku mooy suñu royukaay. Moo tax lu ngeen ñu mën a def, gëm leen dañuy gën a yokk jom, dañuy gën a yokk fit, mais du ñu delloo ginnaaw mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu gars yi nekk yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp. Ah waaw, fu mu nekk nii daanaka sama gars yi wax nañ lépp. Waaw, du ma def répétition quoi. Dañ may ñëwaat rek ci fay comme ni ko gars yi waxee rek. Lépp luñ ci wax rek des na quoi, parce que mënuñu expliquer waat lépp, parce que instant boobu noonu dañ ñu ngi ñu mënate quoi, parce que ñu ngi ñu fekk ñu fay demee laaj ñu ko fa, ñu ngi fekk bunt assemblée, jàpp ñu, yóbbu ñu plateau, yóbbu ñu ba côté Colobane, bàyyi foofu encore, ñu delluwaat, ñu yóbbuwaat ñu central. Ba ñu yóbbu central, ba avant ñu yóbbu, maa ngi dégg ci dictaphone bi ñu naan il faut les corriger. Si la ñuy jël yóbbu ñu ko Abdou Diassé, dañoo dugg si rek, kooku noonu ma Serigne Faye boobu noonu mel nii ku ñu def ma sax ma dafa mandi, parce que xam naa ko, je le connais bien, dañuy day ci terrain bi comme ni ko Fallou waxee. Des fois bu nekkee ci foule bi nii, il communique bien quoi, da nga naan kii vraiment day làkk sa pulaar, dama yaakaar ne pulaar la quoi. Dañu man dañoo di wax ak man naa ma kaaw di làkkante ak man, mais que dafa dugg rek commencé saaga ndey ba maa ko mu commencé mbéj tuur ba muy doxee sama loxo bii nii, instant mënu ma ko wàcce bu baax, parce que da koo téye prise ko, parce que dafa dóor lii fii dégg ko yuuxu quoi, dafa ñu bëggoon humilier, da doon dóor pour nit ñi, pour humilier nit ñi, mais mu ngi dóor ñu wax ak moom. Après ci la prise sama loxo pour damm ko, baa ko ba ma daa ko bàyyi loxo bi, Yàlla dafa ne mujjul damm quoi. Si la ñu tiim ñu mënote tiim ñu di dóor ñëpp, ñu ngi porté Abdou Karim, parce que ba muy dóor Abdou Karim maa ngi ko naan kii dafa feebar, dafa am ay opération, mais tiiwul ci la ko tiim dóor ko ci faar bi, xam nga duggoon ñu ci ba avant ñu dugg si biir gaa ñu tiim futtuñu chaîne bi, comment la ko expliquer? Loolu lépp nag xam naa lépp nag pour intimider lañ, mais war a xam ne ñun nekkuñu ñuy intimider, comme ni ko sama gars yi waxee rek. Fii kuy ragal, kuy daw nekkul fii nii. Lii daf ñuy gën a ñemeloo, incha Allah rabbi. Léegi may wax Sénégalais yi nag, ba ci yéen journalistes yi, yéen laa ñu koy yéen vous êtes interpellé. Combat bi du combat, bàyyi leen wax seen di combat, combat bi combat Sénégal yëpp la, na ñëpp jug. Gis nga fi Sénégal jëm, gis nga fi central congolais lu ñu dund ak Sassou Nguesso, dina dem ba wax Macky Sall, papa Macky ngay wax, dootoo wax ñi ma tax Macky Sall ci mbedd mi, kii fa la jëm ak ñun. Donc il est temps que actuellement le combat c'est maintenant. Bu ñu ko may nga loi bii nii, bu ñu ko may mu ko mettre en vigueur, bu ko mettre en vigueur tamit, comme ni ko gars sama gars yi waxee rek, billahi wallahi daan dem ba Mermoz, parce que on est des Sénégalais fii, ñun fii lañ dëkk, bu ñu génn réew mi tamit. Te lii nii lu ñu constitution bi may, lu ñu constitution bi may du Macky Sall moo ñu koy xañ. Donc may wax jeunesse sénégalaise bi yëpp, nañ bàyyi daal ay politiciens jar ko, lii du combat politicien. Askan bi ñu nar a noot ñu ñëw jug, bu kenn moo ñu koy dagal. Macky Sall mi France la fi nekkal, Donc daal sa daanaka sama gars yi wax nañ lépp, loolu laay wax sama gars yi, na ngeen pré jeunes yi nañ woo naa leen ngeen ñëw ci combat citoyen bii nii, incha Allah rabbi. Maa ngi jégalu.